Di sa zal kon loolu arrestation bu yees boobu di waa ji ñu teg loxo foofee ca Saint-Louis ak enquête ba fa mu toll, yéen lañ ci mën a jàpp, surtout njàngat lekk dossier bi bi mu dooree ba tey jile.
Oui, jërëjëf Mohamed. Xam nga ne fi ñu toll nii, brigade bu Kër Massar mooy woyal continuer def li nga xam ne moo di liggéeyam si mbir mi nga xam ne moom la ñu jàppe woon Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé. Ginnaaw gi nag, xam nga ne mën nañoo wax ne ginnaaw gi nga xam ne le juge premier cabinet ba nekk ca Pikine Guédiawaye dafa joxaatoon dossier bi li nga xam ne moo di gendarmerie bu Kër Massar, mu woyal def li nga xam ne moo di liggéeyam. Woy nag di def liggéeyam googu, da cee bokkaat ñu jàpp 22e personne foo xam ne mooy fee ca Saint-Louis. Kookee ay atam toll ca 52 ans. Turam ñu mën ko tàmbale ca A, waaye sant ba mu mën a tàmbale aussi si C. Ginnaaw gi nga xam ne brigade bu Kër Massar njort nañ ne jëmm ji ni mel moom moomee ci la bokk. Jàppal ne si la ñu liggéey ko section de recherche bi nga xam ne moo nekk ca Saint-Louis, ñu teg loxo jëmm ji ñu mel. Ginnaaw gi nga xam ne nag jàpp nañ ko, moom moomee andi nañ ko fii nga xam ne mooy si Kër Massar. Ndaxte ñoom ñoo yor dossier bi, képp ku leen jàpp rek dañ leen koy andil. Ginnaaw gi nga xam ne ñëw na, si li ñuy njëkk a dem moo di saytu xool li nga xam ne moo di yaramam, ndax am na feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida. Waaye test la yoo xam ne dañ koy def, toog taxirlu di xaar. Waaye jamono gi ñu toll nii moom, loo ko mën a nattee moo di wàllum association de malfaiteurs bi dafay ñëw gum en bande, maanaam dafay ñëw gum. Li nga xam ne moo di maanaam transmission volontaire VIH sida dafay ñëw. Waaye acte contre nature dafay ñëw, wàllum drogue dafay ñëw ak leneen. Fi ñu toll nii nag, jàpp ne blanchiment de capitaux dafay ñëw. Waaye fi ñu toll nii, boo xoolee si ki ñu teg loxo, waxuñu tur bi, waxuñu li nga xam ne moo di sant bi. Dañ ko abrégé.
C'est-à-dire
oui, dañuy joxe mbirum initial bi. Li tax ñu ciy jublu, dañuy bañ que kookee buñ ko tegee loxo, peut-être suba am na ñeneen ñoo xam ne laale nañ ci li ni mel. Bu ñu xamee ni diw la ñu teg loxo, mën nañoo daw. Mooy enquête bi dafay woy di continuer. Parce que ku ñu teg loxo rek mën nañoo tegaat loxo keneen. Looloo tax képp koo xam ne am na njott ne teg nañ kenn koo xam ne seq nga ak moom wàllum borom ñaari tur yi, waaye daa nga seq moom rapport, wala tey bokk ngeen ay groupe WhatsApp, da nga jàpp ne porte la buy mën a tijjee ko dem feneen. Loolu moo tax du ñuy joxe li nga xam ne mooy ñuy joxe initial yi. Da ci amaat beneen. Moo di boo xoolee, dañuy dem ca Saint-Louis, dañuy dem ca Nioro, dañuy dem fi nga xam ne aussi mooy si li nga xam ne moo di, dañuy dem si li nga xam ne moo di côté Mbour. Loolu liñ ci mën a nattee da ci bokk rek ne fi ñu toll nii mbir mi nekkul woon Dakar, parce que mën nañu wax ne wii Dakar ay capitale bi, waaye gox goo dem rek am na ñoo ciy tudd.
Ci zone yu bëri.
Te heure bu ñu ci tuddee zone yooyu rek, mooy tiitaange dafay ñëw. Moo di l'affaire Pierre Robert, dañu naan la Dakar, wax la ba ca Kaolack au Kaffrine. L'affaire Pape Cheikh Diallo, dañu naan la Dakar, wax la fi nga xam ne tey mooy si Mbour, wax la fi nga xam ne mooy ca Saint-Louis. Ña ñu tegoon loxo aussi ca Touba, dañu naan Touba, Mbacké. Ak ñu tegaatee loxo fa nga xam ne tey moo ca Tivaouane. Kon lan ngay nattee moo di wàllum borom ñaari tur yi, mën nga wax ne du si Ndakaaru gi rek la, gox goo dem am na ñoo xam ne dañu cee ne. Léegi nag gox gu mu dem rek mu am ko fa ne. Lenn nga ci mën a jàpp ne moo di gox googee kenn koo fay ne kooku ñu wax ne nekk na fa. Peut-être am na ñeneen ñu fa jëflanteel. Te dañ ci wax wàllum sida. Moo tax bépp nit koo xam ne laa leen li ni mel dañ ko cee war a teg loxo. Mais boo xoolee si ñi ñu tegagum loxo si l'affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, si je ne me trompe pas, ki nga xam ne moom lañ ci teg Saint-Louis, mën naa wax ne peut-être moo si gën a âgé. Ay atam toll na ci li nga xam ne moo di 52 ans.
Je pense ak ki ñu téye woon Wakaam it également.
Oui, bon, pas dossier yi wuti na. Mooy l'affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé la ñuy wax. L'affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, ki ci gën a âgé fi ñu toll nii, mën nañu njort ne ki ñu teg loxo la ki nga xam ne moo di Saint-Louis, 52 ans. Foofu question bii di ñëw. Kooku est-ce que bi mu ca nekkee yàggul? Oui, bu nekkee ne yàgg na, ñu ne la Saint-Louis la dëkkee la, mën nga jàpp ne tiitaange mën na ñëw. Mooy est-ce que nekkul ne moom mooy cerveau bi tax tey mbir mi dugg fi nga xam ne moo di Saint-Louis? Parce que buñ ne jàpp nañ loxo ab benn nit Saint-Louis rek, jàppal ne waa Saint-Louis yëpp dañoo war a tiit. Si lan mooy jàpp nañ ci kenn, ñu koy wax ci wàllum borom ñaari tur, waaye jàppal ne mën ci tudd keneen ak keneen.
Te bi ci gën a doy waar moo di wàllum transmission volontaire bi nga xam ne moom la ñuy wax VIH sida. Bu nekkee ne fa la dëkkee, ñu dem xool test bi mu positif. Bu positifee rek moo jàppal ne gox boobu ñooñu fa ne mën nañoo am li nga xam ne moo di jafe-jafe. Léegi nag lii.
Surtout bu fekkee yàgg na ci.
Lii surtout bu ñu waxee 52 ans, parce que xam naa ne mag doo dem ba doon mag di def yëfi góor jigéen. Et question bi mooy ay atam 52 ans la da ngay poser question mooy kañ la ko tàmbalee def. Bu nekkee ne tàmbale woon na ko def rek mooy musiba dina am. Surtout mbir mi dañ ciy wax ay mag, wax ci li nga xam ne moo di ay gone. La kon mën nga jàpp ne kii ngay teg loxo, boo saytoo xool téléphone am, peut-être est-ce que mënoo ci am ab groupe WhatsApp boo xam ne yoroon na ko foofu, à moins que mu bañ a mu daw dem foofu. Te nee nañ foofu la dëkkee. Beneen bi mooy bu fa nekkee mën nga jàpp ne mën na ci am li nga xam ne moo di réseau, waaye est-ce que mënu cee dugal li nga xam ne moo di ay ndaw. Moo tax fi ñu toll nii boo gisee ñu ne la brigade bu Kër Massar moo ngi woyal di def li nga xam ne moo di liggéey, mbir mu am solo la parce que ñëpp ñoo war a collaborer ak ñoom. Parce que mbir mi du mbirum Kër Massar. Mbir la boo xam ne tey ñi ko doon def réseau la. Kenn ku nekk dëkkee ci benn gox ci Sénégal. Te kenn ku nekk rek jàpp ne day représenter wàllum borom ñaari tur yi ci gox gi mu ne. Waaye day représenté si koo xam ne tey feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida moom war na ko mën a wàlle foofee. Moo tax dañ leen di jaajëfal si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Maintenant nag fi ñu toll nii moom it dañu dugg moom si fond wu dossier bi. Du ci benn dinañ xaar ndax li ñuy saytu test bi ndax day positif wala day négatif. Bu nekkee day positif rek mooy tiitaange dafay ñëw. Beneen bi aussi dinañ saytu xool si téléphone am luñ ca gis. Comme ca ñu bëri ni ma koy waxee ne ñi ci jàpp nekku ne dañ leen fekk ñuy sëy. Téléphone yi moo nekk parce que téléphone mooy nit quoi fi ñu toll nii. Man Daouda, boo bëggee xam ñaareelu Daouda, demal si téléphone am. Peut-être tey boo bëggee Tey boo bëggee découvrir nit, boo bëggee xam nit dëgg rek, boo bëggee xam nit, liñ naan la nit dafa lëndëm.
li ngay dox rek.
Loolu lëndëm boo ko bëggee xam, demal si téléphone nit ki. Parce que téléphone mooy xaritu nit fi ñu toll nii. Te téléphone mooy li nga xam ne moom mooy nekk li nga xam ne mooy sa confident, mooy sa lépp fa la ne. Moo tax koo teg loxo, koo jàpp rek, li ñuy njëkk a profité mooy si téléphone bi. Moo tax ko ñuy jàpp, gars yi dañuy bëgg bu ñu lay jàpp bett la. Parce que heure boo bettee nit ki rek, du am temps wu effacer les données. Te heure boo amee wala du am temps wu nëbb li nga xam ne moo di téléphone am. Waaye heure boo ko jàppee rek te jàpp li nga xam ne mooy maanaam jël téléphone am, moom boo saytoo xool téléphone am, mën nga cee fekk groupe, mën nga bokk ay réseau yoo xam ne da ca doon ne, mën nga ciy gis ay message ak yeneen yi ni mel. Moo tax fi ñu toll nii dañuy jaajëfal brigade bu Kër Massar par rapport ak si liggéey bi nga xam ne moom lay def, te espérons incha Allah dina ko gën a mën a matale. Te jàpp naa ne suba bu nekkee ne rek jëmm ji feebarum sida bi moom dafa positif, moom bu ñëwee rek day bokk ji ca gars yi, mandat de dépôt lay dem toogi ji xaar. Bu nekkee nag feebaru sida bi laaloo ca wii, moom mën na amagum benn sens, waaye taxul dineen xool parce que xëy ñu xëy teg loxo. Ku ñu teg loxo da leen wóor ne seq nga nit message. Ku ñu teg loxo da lay wóor ne dafa am koo xam ne moo tudd sa tur. Ku ñu teg loxo da lay wóor ne mooy tey gis nañ des vidéos ou des maanaam audio, mbir yoo xam ne tey day firndeel yaa ngi ci biir. Mooy jàpp ne fi ñu toll nii brigade Kër Massar jaayagul doole nit kenn. Te beneen mooy ku ñu teg loxo, même bu ñu la tuddee sax taxul ñu yem fa. Mooy wii nit ki est-ce que dafa am ak problème kee rek tudd ko noonu, dañ lay teg loxo ba pare yóbbu la parfois sa kër dafa jël li nga xam ne moo di perquisition, xool ndax wii ay mbirum lubrifiant moo ngi fa, ay mbirum préservatif fa, ay mbir yoo xam ne tey ay lu jigéen war a takk ndax loolee moo ngi si yow. Te aussi jàpp leen ne ki ñu teg loxo moom it aussi ab divorcé la. Imaginel koo xam ne 52 ans la, bu nekkee divorcé, bu nekkee ne tey mën nañu wax ne dafa teel a dugg si wàllum borom ñaari tur yi, ñu si ñott li nga xam ne moo di wàllum sida bi. Kon ëllëg est-ce que mënoo tiit ne peut-être ki nga xam ne fase na ko wala ba tas nañ, autant pour moi, maa ngi jéggalu, tas nañ. Kookee tey mën nga jàpp ne mënul njortu ne am na feebar gi. Imaginel kooku peut-être bu nekkee ne bi ñu tasee amaat na beneen borom kër, te bu nekkee soxna si am na li nga xam ne moo di feebar bi, kon amaat na beneen innocent boo xam ne dina laale si feebar bi, te sàllaaw dans les normes warul mën a demee li ni mel. Léegi nag lan ngay natt si 22e personne? Mooy réseau bi foo ko mën a nattee bëri na. Kon jàppal ne kon ñun ñoo ngi si réew mi di Sénégal, peut-être mosuñu see bàyyi xel. Yaakaaroon nañ ne borom ñaari tur yi am na fi, mais niveau bi mu toll nii weesu na. Te ku ñu jàpp rek mooy jàppal ne pour maanaam Taux bi wala si ñi am sida dafay yokk. Te bu nekkee foofu dafay élevé wu rek, mooy askan wi ñun ñëpp mucc ñu si. Moo tax tey Kër Massar liggéeyam bi muy def, ñun ñëpp ñoo ko si war a jàppale.
D'accord, muy kon cette nouvelle arrestation bi nga xam te ne kon moo am ci mbirum ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñi ni mel, muy waajooju nga xam te ne am na lu tollook 52 ci ay at yoo xam te ne ñoo ngi ko daal di tegee loxo foofee ca diwaanub Saint-Louis, waaye indi nañ ko fii ci diwaanub Kër Massar ci brigade de recherche boobu nga xam te ne kon moom daanaka moo yore dossier bi ni mel, ginnaaw bi ñu daal di déclencher ces arrestations boobu ba léegi.